Tendance illégitime. Tasawuf bokk na ci bul topp yu yomb yi. Sharia maye na nangam ci ku lot. Yooyu yu doyee di ñi amul kàttan, ñi seen ngëm wóorul, ñoom lañ ko may. Waaye yi nga xam da nga bëgg a dem ci Yàlla moom, bul topp yooyu mukk, na nga ko bàyyi. Loolu bokk na ci charte tasawuf. Junayd dafa ne, nun day tasawuf Yàlla xamal nañu ko, waaye déggewuñ ko ci ne nee ñu diw nee na, diw nee na, diw nee na. Ci ni mu Yàlla joxe tasawuf moo di wéye metit, muñ ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla la ko teg, muñ xiif, muñ mar, fab sa xol aj ko ci malakut, xam ne mbindeef yi muñal nga leen ñëpp tooñ, muñal nga. Dañu wax ne ñetti dee bala ngay àgg ci Yàlla dañ ko dee: dee bu ñuul, dee bu wert, dee bu weex. Niki dee boo xam ne xiif ak mar ak metit dañ koy muñ ba nga xam ne tàmm nga ko ba mën cee muñ loo xam ne kenn nit mënu la muñ genn wàll ak dem. Muñ doyadi, nit ñi doyadi la, teg la foo xam ne du amul solo, di la mépriser, maanaam di la doyadi daal, di la xeeb, yëpp nga muñ ko. Muñ itam ñu di la teg ñaawteef yoo xam ne nekkul ci yow, nga xam ko, xam ne Yàlla xam ne ñaawteef yi nekkul ci yow, nga muñ ko. Ndax su borom daf lay xiit xiital, di la mettital, di la kii ba nga xam ne xel wuute nga ak waa adduna yi, mu soog lay boole ci ñi mu tànn. Nga foo xam ne béréb bu sell, nit ñaa ngi sànce, nit ñaa ngi kii, nga sol ay sagar wala lu woyof, mën ca dem te doo ko tekki muy dara. Nga mën xiif am, nga gàddu sa saaku mburu, ku la saaga ngay taal te di la pes, nga fab mburu jox ko, wala xaalis jox ko, wala nga ñaanal ko Yàlla. Yu mel noonu boo seetee Lataa'iful Minan bu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nekk na ki solo na ci dee yooyu lu bari, ndax nit ki day dee ba du yëg nangam, mooy dee yooyu xam ne ñoom lañu misaale noonu, nit ki balay àgg ci Yàlla faaw mu àgg foofu. Nit ki kenn dana la mën a talaata te du tee, du tax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi ñu demee, bi ñu ko sànnee xeer ba damm bën bi ci Uhud, gas kàmb bu xóot, muur ko ay cari garab, mu daanu ci, ba Seydina Ali ak Seydina Zubayr ñoo ko doon xëcc yëkkati, deret ji sottiku, bën bi damm, mbaax na léegi mi mu soloon dugg ci jëbi ba sori, nga xam ne pour dindi ko, ki ko njëkkoon dindi bën bi dafa cee des moom itam, ñu ne ko rëbbal ñi Yàlla alal leen, mu mer ba ko gis xam ne mer na, mu ne suñu borom yebal ma, yónni ma ngir rëbbe, daf may yebal ngir ma nekk yërmande jaam yi, innama ana rahmatun muhdaatun, daal ne suñu borom muñal leen, jéggal leen, dañoo xamul rek. Ahlu tasawuf dañuy roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jéego boobu. Lu mel noonu moo waral Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu di wax naan: lakin afawtu an jami'i naas. Faaw da ngay jéggal bindeef yépp li ñu la def lépp, li ñu la tooñ, mooy dee bu wert boobu la. Mënul ñàkk wala doo àgg ci Yàlla mukk, insha Allah. Bokk na ci tasawuf ñi nga xam ne kon noonu la Sidna Junayd radiyallahu anhu wax ne ci loolu lañ jëlee ci muñ googu ak tasawuf googu ak wéet wat ci nit ñi, def suñu xel ak suñu xol yépp ci Yàlla di jaamu rek, ba ci lañu jëlee tasawuf. Xam ngeen ne suñu borom ay mbiram lu kéemaan la. Benn wàll yi dafa doon dox di dem ba fekk benn wàll bu toog ci ronu garab, mu gis ci basiraam ne kii war na dund 50 at, war na koo dundaat, te am na maqaam mu muy yóotu moo xam ne 50 at yi dana ko amaat soog cee àgg, te suñu borom dogal na ne dana àgg ci maqaam boobu. Mu dem fa mu jëmoon, bi mu wëññi ko nit fekk wàll boobu gaynde rey ko ba di ko lekk. Mu nekk ci moom problème mu doy waar. Mu dem këram, mënul nelaw, mënul xam waa man kii man gis naa ko ba leer na ma 50 at war na ko dundaat. 50 at yi ci la war a joti maqaama sàngam, te leer na ne dana jot maqaama mi, ma dellu si gaynde gi rey ko ba di ko lekk. Loolu moom mënul am. Li ma ci daal moo ci sama bët moo mënul am, waaye li ma ci sama xol moom yaakaar naa ne mënul randu, mënul randu. Bi nga xam ne jaaxle na ba jaaxle ba jaaxle, su borom xamal ko ci ilham ne ko wali boobu 50 at yooyu mu waroon liggéey di yóotu maqaam boobu ngir war ca àgg, dana ci sonn coono bu bari, sama yërmande nag moo ko jot. Nga xam ne mënu la jot maqaam moomu ci lu dul 50 at yooyu, lu dul gaynde gi fàdd ko lekk ko rek. Bu ko fàddee lekk ko nag, dana jot maqaam moomu te du sonn juróom, dana dikk fi man, coonoom dañ, xiifam dañ, ba 50 at yooyu du ko wéyee xiif ak mar ak sonn ak rafle ak jaaxle ak muñ toroxte ak métit ak tiitaange ak njàqare ak xel mu dal bi, yooyu yëpp ma fegal ko ko, waaye nag ci kaw gaynde gi rey ko lekk ko. Waaw, kon ni ko gisee rek, mu ngi woon ci ahlu tasawuf li nga xam ne mooy seen gis-gisu àdduna ak yoonu Yàlla, seen coono Li nga xam ne mooy seen itte di lenn muy jëm ci Yàlla. Loolu nag gannaaw seen métier ci lañu dëkk guddeeg bëccëg di dem ak a dikk, suñu borom di leen ci ubbil ay bunt njariñ, ay bunti xam-xam, ñu di ci àgg ci foo xam ne dañu koy nettali, ku ko xamul du ko mën a gëm. Xam ngeen ne buñ ne lii kaani la wala suukar, ki ko mos ba xam ni mu saf mënul wax rek keneen ba mu xam ne mu safe la saf saf ga demee. Da nga koy mos rek xam ni mu demee, waaye kenn mënu ko wax lu dugg sa bopp. Lu bari ci xaali ahlu tasawuf yi noonu lay demee. Te daf lay wóor ne yow ni mu la wóor ne lii ngay lekk suukar si am na ci, ak ni mu umpe nit ñi, bu adduna bépp taxawoon ne la li nga lekk du dëgg, lii ngay wax jaaduwul it, doo am sikki sàkk yow ci ne lii rek moom mooy dëgg, te li nga mos moom xam nga li mu doon. Ni mu la wóor ne fukk gën a bari ñett, ba nga xam ne adduna bépp buñ dajee woon bëgg a dugal ci sa bopp ne fukk gën a bari ñett, buñ la newoon pour prouver la ko, xeer bi dama koy soppi or, wurus, yet bi dama koy soppi jaan, def ko ci sa kanam it, doo am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett. Lii des rek ci sa bopp moo di ne kii fan la jaar ba mën loolu, loolu moo lay jaaxal. Waaye leen tànn nag xam ne bakkan ak seytaane suñu borom daf leen a booleeg doomu aadama, ndax lenn lu baax yombul. Suñu borom li mu lépp lu ci daf koy jaay, ndax ñi nga xam ne ca azal dafa nattoon ñu nekk yonent, bu ñëwee ci àddina daañu daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daj ci àddina, bu ko seetee tax ñu bind bindee fii ci ñi ëpp ci ulama yi ni ñu ko waxee ak ni ñu ko gëmee, da ngay defoon ne loolu mënoon na koo bañ a dal, ndax suñu borom ko sooboon mu yónni malaaka wala mu jubal mbindeef yëpp rek te du di am, waaye yónni benn jëmm, amul ndey, amul baay, amul alal, amul nguur, doonul dara luy war a tax nit ñi mën ko topp. Muy wéyee coono ak njàmbaaram ak gëm Yàlla am ba adduna bépp walbatiku wacc fi loo xam ne ba ba saali taxaw day gën a yokku. Coono bi mu daj ba àgg ci loolu, moom ñi mu àndaloon, du coono boo xam ne bii nit ku yaafus moo koy def. Du loolu tegtale na ne Yàlla lu mu la may am na lu mu la ca teg. Way nekk lii ci Mauritanie nekk li ne Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, ñetti nit li ma daj ci ñoom, maanaam ci xeet leen ba suñu borom baal leen dugal leen àjjana, jaam bu mën a matee fekk ma ba ko borom lu ko ci soob mu jëfe ko. Dana am na ci koo xam ne bi mu jullee fajar julli soo ba noppi ba bëtiku jëm ci kër ga la yëg ak jógem fii ci àdduna, wax suñu borom ne ko nga jéggal mbindeef moomu, ne ba sama borom baal ko ba xamal ne ma baal na ko. Nee na bi ma naan wéy di dem, suñu borom la ku may arab la ku may français, daf ne ma sëng kët laf lay jaar fa mbaaw nag. Maanaam loolu baal nga ma ba ma baal kooku, mais nag du doon ak neen rek dem, nattu daal laa koy jaaye. Nee na tawat si na ma yàqo sama baaraamu sama xale ñu tànk la ma duggee, ma daan foofa ba waxtu wa dellu si ca suba sa soog a ximali ko. Mu doy waar. Xam ngeen lu mel noonu daloon na ko ci gànnaar te mu doxe ci li wala fi wax ndox suuf mu di jaan. Yooyu coono yépp du lu ordinaire doomu aadama boo xam ne xam nga ne jaan Yàllaa ko bind ci loole day màtt, dafa soxor, ngay dox mu daje yow màtt la, du loolu rek. Loolu moom leneen la. Lu suñu borom bind, benn muy jaan, benn muy malaaka wala muy leneen, sant ko jëf ju mu war a jëf ci diw sàngam ngir nàngam. Jaam boobu mën na koo bañ a xam, waaye suñu borom xiir na ko ci jëf jëf ji ci kii. Jëf jooju itam ñuy jëflu ci kooku, kooku am yàqin bu wóor ci ne suñu borom dana ma teg ëllëg métit woo xam ne buñ ko séddalee woon waa réew mi ñëpp dee, danaa ko supporter ngir jëmmi suñu borom, ndax lim ca aj nga xam ne bu dul loolu duma ko am. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu nee na peste doon na ñëw ci Misra, suñu borom xamal na ma junni nit dana ci dee. Foo ko maqaal ma ñaan suñu borom ne ko peste boobu, maanaam métit bi nga xam ne mooy rey junni nit ñooñu, ñu dajale ko teg ma ko. Mu ne ko nangu naa. Ñu daal di fab métit woowu teg ko, mu wéyee métit woowu ba yoonu ndox yol mi jaar ci wetu këram rek xonq coy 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 ndax tar tar musiba yooyu. Mu nekk ci diggante dund ak dee, Du lekk, du naan, dem ba mënatu la walbatiku ndax métit woowu. Bi nga xam ne métit bi dañ na, suñu borom xamal ne ko ñi ci dee woon ñëpp, kenn ku ci nekk bu doo doon waliyu kaamil juddu di liggéeyal Yàlla ba dee, seen tuyaaba jox naa la ko. Dañu nekk li ne am na benn góor bu masoon a ànd ak doomam ñëw ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax doom bi dafa ko nett li gént gi, mu ne ko faaw dem ba ci sëriñ bi. Ñu agsee, mu ne ko sama doom ji nee na dafa gént àdduna tukki gannaaw suba. Mu ne ko wax na dëgg, ndax gannaaw suba am na musiba mu war a ñëw dal ci réew mi, ci nit ñi. Man mii maa ko teg ci sama ndodd nii ndax nit ñi bañ a dee. Suufi yu ne yi tànn metit wacc sedd, tànn naqar wacc bànneex, tànn sonn wacc nooflaay, tànn njàqare wacc xel mu dal, di wéyee loolu ngir am ngërëmal Yàlla. Képp ko ci xam ne liggéey nga ba àgg ci ngërëmal Yàlla, am na ci ñoom yenn ci jëmm yoo xam ne bu ñoom suñu borom fommal yowmal xiyaam, fommal saa, saa du taxaw. Bu ñu nekkoon baalal Iblis sax mu baal ko. Boo seetee Qutul Qulub li Abi Talib Makki wax na ko ci xaw ma nu dem. Ahlu tasawuf li leen suñu borom teg dañ koo nangu ba teg wala ko ëpp. Benn aani di laaj benn suufi ne ko waaw, 100 dërëm, 200 dërëm ku ko am lan nga war a génne asaka? Mu ne ko su dee ci yéen de nit ordinaire yi 5 dërëm ngay joxe, bu dee noonu nag lépp la ñuy joxe. Mu ne ko waaw, loolu nga wax, ana kuy sa imaam ci loolu, koo ci roy? Mu ne ko Abu Bakr Siddiq. Bi ñuy waajal jaysul usra, te sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen lël bi, xare bi. Jaysul usra, te tax ñu tudde ko jaysul usra, maanaam armée ñàkk ak jafe-jafe ak tar-tar, ñuy dem ci réew yu sori, war waay yi doyul, muy jamonoy tàngaay, doj yi ñuy jaar mën a wàjj nit ba mu ñor, ndox mi matul, lekk matul, dara matul.